La benn affaire nag, man bokkuma ci artiste wala les personnalités publiques yi nga xamante ne réseaux sociaux yi ñoo leen di guider, bokkuma ci loolu. Non, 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 il faut que muy clair.
Kon yow, réseaux sociaux du tax nga découragé?
Mais pour lan may décourager? En puis yow, mais su ma naroon décourager sax nga dama Queen da nga ñàkk fayda.
C'est clair, c'est clair.
Mais pour lan may décourager? Du ma mës a décourager. En fait, yow mi topp ci sama ginnaaw di wax lu ñaaw saa su ne, benn affaire moom dafa am, dangay fexe ba buñ lay waxal lu ñaaw buñ la ci gis. Tey Queen Biz kenn du wër ci ay hôtel Dakar naan seen naa Queen fii, ay restaurant du ma ca dem. Je suis semi confinement bi ñuy wax, man avant muy commencer sax tàmm naa ko. Su ma nekkee Sénégal, su ma joué jiwul wala voyage, je suis chez moi ou bien chez mes parents. Donc nit war nga am sa fullay bopp ba xam fi ngay teg sa tànk, fi ngay dugg ak li ngay def. Coow li day bëri, di nga dégg ñu ne Queen Biz sol na lii wala def na lay, Queen Biz way na lii wala way na le, waaye Queen Biz diwa koy doxaan wala ma ngay ñàkk fay dafee, doo ko dégg loolu.
Léegi pour ñu continuer suñu waxtaan, ñu tëj question bi nga xamante ne moom la gars yi di poser ba léegi. Queen Biz, da ngay génn ak Sadio Mané, oui ou non?
Bugguma wax ci Sadio Mané, duma wax sax tur, bugguma ci wax. Je pense que j'ai été claire. Dama yàgg wax, ñuy continuer di wax. Pensez ce que vous voulez. Ma vie, c'est ma vie et ça n'appartient à personne. Te nekkuma mankaan nag buy toog ci internet dinaan diw diw wala diw. Dama sonn fii, man dama sonn. Est-ce que yaa ngi dégg? Nañu xalaat lu leen neex. Queen Biz nag benn doomu aadama bu Yàlla wàccee, mais gëm naa dina leen jaaxal torop torop torop. Commencé naa leen jaaxal, mais dinaa gën a yokk jaaxal leen, ndax bokkuma ak gars yi demin. Ma vie, c'est ma vie. Je n'ai de compte à rendre à personne et que ça soit clair.
Jamonoy Karim Wade wax, jamonoy Karim Wade waxoon nañ la fi da ngay génn Karim Wade tamit.
Meruma de, lu leen neex. Déggoo ma ne maa moom sama bopp, ku ma neex nag, loolu ku ci mën dara ah.
Mais yow am nga droit sax nopp joueur, am nga droit nopp Sadio. Sadio la góor la.
Est-ce que tamit pour muy clair, dama bëgg muy clair. Man dama wax naa, en fait c'est pas la première fois may wax. Sama lancement album wax naa, chaque jour damay wax, mais sénégalais ñoo mënul comprendre jigéen ak góor sax bu xaritoo. Mais lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ku ne ku xaritoo góor dalay doxaan, mais man nit laa. Ñun ñëpp on est des humains, ku nekk am nga sa vie. Te ku ci ne di lijjanti Queen Biz wala yow ngay lijjanti Sadio Mané wala keneen, yow am nga sa vie te am nga lu la doy loo war a lijjanti. Xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy topp Queen Biz di ko xas, nañu lijjanti ñoom ñuy topp joueurs yi pour ñu leen di may ay 1 million wala 100 000 wala 25 000 wala 50 000 wala iPhone. Man benn joueur du taxaw ne Queen Biz moo may ñaan li wala lii, ndax maa ngi koy liggéey di ko ñaq. Du ma ne joueur yëpp, du ma ne joueur ëpp ma xaalis de, waaye joueur équipe nationale ñëpp ëpp ñu ma xaalis. Dama bëgg muy clair. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Je travaille dans la dignité. Pour xale yi jigéen ñiy wax ci Queen Biz ay danga nab di ak dara dara waxi dof, nañu def ni man. Su ma doon génn ak joueur sax du ma yeb, su ma doon laa wax. Dama am benn affaire bu ne ci man daal, fierté. Pour ñu ma xamul, dama fier. Loolu moom xaw ma jikkoy soose bi la, xaw ma daal. Yaa ngi dégg?
Ok.
Waaw kay, muy clair. Kon parfois damay dégg ñu naan Queen lii, Queen laa, lii dafa bëgg siiw, dafa bëgg buzz. Lan mooy buzz? Mais yow bu nga xamante ne boo xoolee réseaux sociaux yi, plus de 2 millions de personnes wala dara ñu ngi lay topp.
Est-ce que
Chaîne de télévision yu gën a mag si àdduna dañ lay wane. Dem Chine di fa liggéey, yor fa contrat bu sama contrat Chine, mënoon naa bàyyi way man di liggéey foofu kese.
Ah bon?
Waaw, mën naa bàyyi way.
Kon gars yi liñ doon bind si journaux yi yëpp dëgg la kon.
Non, non, xam nga tey parfois il faut que dëgg di feeñ.
Dëgg di feeñ. Du ma jigéen bu nga xamante ne nii xëy na dama bëgg a football, loolu Yàlla du ko def. Man jubilé lu ma Sadio Mané kese, damay jubilé ay Cristiano Ronaldo, ay Neymar, ay Mbappé, te xaw ma leen. Nañu waxante dëgg, yàgg naa fecc fii ndax Cristiano Ronaldo xaw ma ko. Daan nañ wax sax dafa nopp Cristiano Ronaldo. Man may nabee Cristiano Ronaldo di rêvé koo xamul, mais man dama bëgg a football. Kon nag tey su ma demoon ba toj sama mbokk wala sama xarit di toj, dama koy jàppale, damay fier, dama koy wane. Mais loolu mooy àdduna. Du ma toog di mer wala di toog di nëbbatu. Lan laay nëbbatu? Man dama naturel.
Yeah, c'est clair.
Yeah, mais du dara, du ay affaire yi ñuy xalaat, ay affaire man yooyu nekkul sama bopp. Man sama liggéey ci boppam puis duma am temps man pour sax sama famille. Déggoo tey maa ngi toog naan aéroport yi nañ ko tijji, ban maa ngi bëgg a dof instant bii parce que tàmmuma sax toog, dama tàmm dem, dama tàmm.
Tamoo Tamoo dund bi quoi, tamoo dund bi.
Dama tàmm voyager.
C'est clair, c'est clair, c'est clair.
Xale jigéen ñi ñooy topp joueur, mais man waxuma ñëpp sax, ñi nga xamante ne affaire yi da leen ni kii, dañuy nekk di wax wala di mbalak wala di kaañ wala yenn góor yi nga xamante ne moo leen tontu, ñoom nañuy wax. Àdduna du neex ba ñu mës a gérer Queen Biz. Ñooñu noonu di wax, du man ak ñoom.
Ok, mais Queen, pour tëj foofu rek, pour tëj foofu, lan mooy sa style yow? Lan mooy sa goût? Bëggoon naa ko xam parce que déjà célibataire yi ñuy seetaan bëri na. Déjà sama seex rek sax célibataire la. Pour tamit permettre ñi nga xamante ne ay célibataire lañ di dundee yaakaar tamit xam lan mooy goût Queen Biz.
Waa xaama reetaan tuuti wàccee sax ndax ñi ma doon xaw a kii yëkkati.
Est-ce que du ma la may si jus yi kon, si jus yi ah?
Oui, wax na dëgg. Aïcha Gaye Kébé nee na ñu bëree ngi def lu gën a pire fii sax, dañ fee def lu pire ndeysaan. Aïcha, billaay wax ji bëri, mais nag garaawul. Boo mënee ni Queen Biz coow li di bëri, il faut que coow di bëri. C'est normal.
Non, foofu Xoolal, wuy ma Queen, foofu tontu nga fa, nga ne génnoog Sadio kañ jeex na.
Non, damay tontu kii laay tontu, kii di bind nii laay waxal. Damay wax ak gars yi, damay wax ak gars yi nii.
Ok.
Binta Tall, non, ñii laay waxal. Ah, maa ngi wax ak gars yi nii ci suuf. Wax nañ dëgg. Nee na gars yi dañoo soxor, dangay dem. Non, en fait moi aussi je vous aime. Faalewuma leen. Ah, foog naa de ku nekk am na loola day daal, te ku nekk na nga lijjanti sa vie rek. Ku ngay bëggante la, ku ngay génnal, yaa ko xam, nga lijjanti ko. Du dëgg pii du yow sa Eva moo la intéressé.
Leer na.
Man loolu sama yoon nekku ci, bëggal sa Eva ba mu neex.
C'est clair.
Waaw, man it ku ma neex bëgg ba xool ku ci mën dara.
Ku la neex bëgg. Waa loolu léegi affaire bëggante bi laa bëgg ñu def entre parenthèse. Queen Biz, lan mooy sa goût? Qu'est-ce que tu aimes chez un mec? Loolu rek laa lay laaj, ñu tëj saison bi, ñu tëj foofu.
Góor.
Waaw, le futur mari de Queen Biz doit être comment?
Abdou Mbaye, waaw, Abdou Mbaye LPA, waaw, Abdou Mbaye foog naa boobu la de. Ah, continue di ñu bégal Queen Club International. Waaw, boobu fans club Queen International, maa ngi leen di ziar, di leen bégi. Waaw, man it maa ngi leen di bëgg bu baax. Bon, sama style góor, bon, il doit être
Bu xees wala bu ñuul déjà?
Non, duma la jox détail.
Waaw Queen, lan mooy loolu?
Non, duma la jox détail.
Kon bu ñëw rek baax na, loolu mooy bu ñëw rek baax na.
Bu ñëw rek baax na, déedéet.
Non.
Queen.
Bu ñuul wala bu xees moo lay daaneel.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Queen king lay àndal.
Ah, il faut mu doon king.
Yes.
Ok, léegi il faut mu yor wala il faut su yorul garaaw, day yor wala du yor?
Non, yooyu yëpp ay détail la.
Ay détails la.
Yooyu yëpp ay détail la, parce que xam nga am-am saxul quoi.
Ok.
Bii nii jaaxalatuma, saxul, du dara.
Il faut mu doon sportif wala?
Gis nga yow pii, yow Yow pii, maa ngi bëgg a gëm ne yow ak ñii yéen a complot di ma invité fii di ma bëgg a wax la.
Kon daal yow Yow bëggoo ñu wax sa qualité yi lay daaneel si góor, bëggoo ñu ko wax.
Jàpp naa la. Yow pii. Pii Jàpp naa la. Xoolal, yow da ngaa complot sa fans yi ne na xaale ma indi Queen bi tey, dinañ ko wax la. Waa xoolal fii, doo fi jëlee benn information.
Ah, waroo ma def nii de, sa góor laa de, waroo ma def nii.
Yow pii, waaye lu fi indi ay voilà, yéen damaa nar a wax ba sonn, léegi dootuma wax. Su ma waxee sax du ngeen ma faale wala du ngeen ma gëm. Man nag dama wax.
Waaw, garaaw, nañ def parenthèse, garaaw, comme que bëggoo wax foofu, garaaw.
Yow man ma wax bay xëxët, ngay retourné waat en arrière. Waaye léegi wax leen lu leen neex.
Non, garaaw, comme que yow bëggoo ñu tontu foofu kañ, man pare naa si.
Chine dama doon woor. Chine boo xoolee.